Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen ziar, di leen nuyu bu baax, di leen indi tey benn recette bu neex, bu ndaw, bu simple, boo xam ne pomme de terre surprise la à la viande hachée. Pomme de terre laay jël baxal ko, dama ko baxal nii lu tolloog 6 doomu pomme de terre moom laa baxal nii, daal di jënd liibaru yàpp moo nekk nii boo xam ne dañ ko def viande hachée, dañ ko wal ba mu nooy. Waaw, dina am benn takku persil, dina am quelques doomu laaj ak tuuti kaani, benn kaani chili, benn poivron ak tuuti poobar. Moom laay jël dëbb ko ci gënn gi pour daal di dëbb kii bi, viande hachée bi. Dina am kii salade, tomate fraîche, concombre, dina am tuuti fromage gruyère, dina am lu tolloog 500 grammes d'oignon, 500 grammes soble. Kii nokkas la, comme nokkas royal bi rek bi ma leen daan defal. Kee farine la, day dem ci viande hachée bi. Moutarde pour sauce bi la. Nen baa ngi noonu, moom it pour viande hachée bi la, ak 6 doomu pomme de terre yu ñu baxal. Waaw, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag maa ngi dëbb roof bi dem ci kii bi, bi dem ci viande hachée bi may dëbb. Am na persil, am na tuuti kaani, am na 6 doomu laaj, am na persil chinois tuuti rek, benn branche, ak benn doomu poivron bu ndaw. Moom laay jël dëbb ko ci gënn gi ba mu mokk. Waaw, léegi nag gis nga dëbb naa roof bi ba mu mokk. Léegi dama ciy def tuuti poobar, daal di ci def tuuti xorom, daal di ko dëbbaat. Waaw, léegi nag gis nga ma daal di ci def kii bi, viande hachée bi, daal di dëbb. Waaw, léegi dama ciy def benn kuddu farine bu mag, benn kuddu farine bu mag, daal di dëbb. Waaw, léegi dama siy def benn nen. Lii nag ku am mixeur nga def ko ci mixeur. Man am naa mixeur, mais dama koy def nii pour ngeen gën ko comprendre. Waaw, boo amee mixeur nii nga koy defee yépp rek, def mélange bi. Waaw, léegi danga koy dëbb nii ba mu nooy. Waaw, léegi gis nga ma def beneen farce bi. Dangay tàllal kii bi sa loxo ba mu kii, nga tibb gruyère daal di ko ci lal, tibb sa gruyère bu doy lal ci, daal di jël benn pomme de terre teg ci kawam, daal di def farce. Waaw, tëj ko mu nii rek la. Waaw, léegi gis nga kii naa ko, tey naa ko ba mu muus, wow na koŋ, gis nga wow na koŋ. Léegi dama koy seppi teg ko ba mu sedd, ma daal di ko saaf. Waaw, léegi nag dama koy saaf nii rek, bàyyi ko mu xaw doore tuuti rek, ndax dama koy delloowaat ci sauce bi. Waaw, léegi maa ngi koy saaf, damay xaar tuuti mu doore. Waaw, léegi gis nga defar naa farce bi ba pare, defar naa farce bi ba pare. Léegi damay togg sauce bi. Waaw, damay togg sauce, def ci nokkos, daal ci def tuuti moutarde, daal di ci def un peu de poivre, daal di def tuuti soble, tuuti xorom, daal di def vinaigre. Waaw, daal di mélanger. Waaw, léegi damay farata ci dëwlin bi mi doon saaf, bi ma doon saafee. Waaw, léegi damay xaar tuuti mu xaw dog, ma daal di def delloo ci kii bi, farce bi. Waaw, léegi damay daal di def farce bi ci biir Togg ko tuuti rek ak soble bi, togg ko tuuti ak soble bi rek, mu xaw fa dugg tuuti, bàyyi soble si ñor, ñu daal di ko teggi. Waa léegi gis nga sauce bi baax na nii, baax na nii, gis nga ma ngoog, defar ko ba mu saf-saf. Léegi yàq rek a ci des. Waaw, léegi nag plat bi pare na, macha allah. Waaw, pomme de terre surprise à la viande hachée, ma ngoog, defaral naa leen ko ba mu neex, mi ngi nii. Soo amee sa tuuti gruyère bee jeex, mais dafa war a am fii, da ngeen ciy def digg bi, ngeen def ci gruyère ba mu saf saf. Booy dagg ci viande hachée bi, dagg ci pomme de terre bu ànd ak tuuti fromage, xam nga loolu dara la, nga boole kook sa sauce. Waaw, defar sa tuuti mayonnaise ci côté bi, daal di ko teg, mu nekk benn reeru samedi bu neex bu simple, macha allah. Waaw, ma ngoog, plat baa ngi, ma leen koy jox yéen ñépp, ñuy xaar yeneen togg rek, incha allahu rabbi.